Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant Borom bi subhanahu wa taala. Cher na amul benn buur bu ñu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baalu àq, te ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Noo ngi leen ñu ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru silhijja, di weeru bari ay ngëneel ak i manaqib ak yeneen ak yeneen. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala ñu tàmbalee ko ci bismillahi arrahmani arrahim, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ca Yàlla nangu jaamu yin ci waaji def yépp bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokki sunu xutba tey darsu tarbawiya la boo xam ne dañ ciy jàngat nun ci mën a jariñoo ci diggante Ibrahima ak Ismail, ci li sun Boroom wax ne wa fadaynaahu bi sibhin azim. Muy darsu boo xam ne kenn ku nekk ci ñun, diggante doom ak baay, doom ji am na ci lum ci war a jàngate ci digganteem ak baayam, baay bi tamit am na lum ci mën a jàngate ci digganteem ak doomam. Loolu nag kenn ku ci nekk sun ko nettilee ni nga xam ne noonu lañ ko bindi, baay bi am na ci lu mu ci war a jële, doom ji am na ci lu mu ci war a jële. Mbokk yi, xam ngeen ne xisab diggante Ibrahima ak Ismaïl leçon la boo xam ne leçon buy yara la, buy defar doomu aadama la, muy tegtalit ci bépp képp koo xam ne suñu Borom daf laa dénk ak njaboot, nga bëgg a nekk ak njaboot ga ci nekkin woo xam ne nekkin wu sell lay doon. Bi ci njëkk, sun maam Ibrahima alayhi wasalaam, bi mu xëyee ne wax li nga xam ne moom la gént, muy sun Boroom ne ko rayal sa doom jii di Ismaayil. Ba mu xëyee, lam njëkk a def mooy wax doom ji li nga xam ne moom la ko sun Boroom sant. Doom ji xam ne gént yonent du gént, wax yu lay doon. Wax yu mooy loo xam ne day jóge ci Yàlla ñëw ci moom, benn Seydina Jibril andi ko wala sun Borom ilham ko ko. Ismaayila li mu njëkk a def mooy xam ne lii ko baayam wax doonul gént, lu ko sun Borom wax la. Mu ne ko: yaa abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yow sama baay, defal li la Yàlla digal, bu soobee laahu danga ma fekk ma bokk ca way muñ ya. Li ni jàngate foofu ca di ci jëlee njariñ mooy kenn ku ci nekk ci ñun, muy doom, lan la war a def ci ndiggante doom ak waajuram? Mooy topp ndigalal baayam, asamu wa taa, mooy topp ndigalal baayam. Ndax Ismaayila mii kat, bi baayam waxee tegu ca lu du defal li la Yàlla digal ci jëmmam. Kon doom ju ci nekk am nga àq ci sa baay, su la digalee ndigal la, donte dafa metti ci sa xol, nga jéem a bësanteeg sa xol def ndigal loola. Loolu bokk na ci li ñuy njëkk a jàngate ci xissa bi nga xam ne mooy diggante Ibrahima ak Ismaïl, mooy asamu wa taa ak topp ko ci li nga xam ne tamit bir lay doon. Waaye na fekk ni loolee di loo xam ne lu lislaam santaane la ngir ñu topp ci doomu aadama, donte loola, bokk yi, dafay lu naqari, suñ Borom dana la ko wotteel aw yiw. Seydina Ismaïl xam ne ne li ko baayam wax nattu la. Wa naadaynaahu an ya Ibrahima qad sadaqta ruya inna kadhalika najzi almuhsinin inna hada la huwa albalaa almubin. Lan la ko jural? Wa fadaynaahu bi sibbin azim, mooy suñ Boroom wottee jëmmim jooje gàtt boo xam ne moo waral ñuy tabaski. Waaye bokk na ci li ñu ci war a jàngale mooy nit ki dund ca faatoogoo, war ngaa jëf lu baax loo fi bàyyi ba bu ëllëgee ñu mën koy fàttaliku ci yow. Ndax jëf ju baax luy continuer lay doon, umrun tawil lay doon, ay jeexi tamit lu ñuy fàttaliku ëllëg lay doon. Boo xoolee rek ba àddinay tukki ñuy tabaski, ba àddinay tukki jullit yi tabaski, ñaar ñim bawoo kenn ku ci nekk Jëf ju baax moo la ko may. Kon war nañ cee jàngate ne nit kiy dund ci kaw suuf, kum mën a doon, war ngaa jéem a góorgóorlu ci jëf lu baax ngir boo fa jógee ñu di ko fàttaliku. Léeg-léeg nga dégg ñu ne barab bi diw mas na fee jaar, Sëñ Tuubaa jaar na fii, Alaaji Malik jaar na fii, Cheikh Ibrahima Niass def na nii, def na nangam, def na nangam. Loolee ba àddina tukki ñu di ko fàttaliku du far. Lu ko waral? Da doon jëf ju baax. Nga dem ci pénc yu bari, gis la fa borom pénc ya samp ak lan fa def ci lu baax, saa su na ñu di ko nettali, di ko wax. Kon war na noo jàngate ci diggante Ibrahima ak Ismaayil, mooy jëf ju baax boo xam ne bu ëllëgee ñi ni wuutu dañu fekk ñu di ko nettali. Loolu am na ci solo. Kon ku ne xam ne ne Tabaski moom taarix la boo xam ne ba ila yawmi diin, at mu jot si weeru Silhijja jotee, jullit yi ci boppam kenn ku ci nekk jéem a wut noo tabaskee. Beneen jàngat biñ ci amaat mooy diggante Ibrahim ak Ismaïl, boole gi suñ borom boole leen ñu doon ay xarit, alaqa watiide dox seen diggante. Moo waral doom, bokk yi, doom nu mu mën a mel rek jël ko taf ci sa bopp. Doom nu mu mën a mel jël ko taf ci sa bopp, waaye jur ko sànni ko wala nga bañ koo faale, loola baaxul. Diggante Ibrahima Ismaïl, bokk yi, alaqa watiida am na ca, mooy dem na ba Ibrahima ñemelee boppam Ismaila, Ismaila ñeme baayam Ibrahim. Léeg-léeg gis waajur yoo xam ne seen ñi doom duñ leen jege ngir ñu ne yii paa bi daa naqari deret, paa bi daa tàng, paa bi kenn mënut a toogal moom. Paa boobu nag ko bu boobaa war naa xoolal boppam ba neex deret ba doom ji mën a toog ak moom. Kon tàng gi ak naqari deret bokk yi amul solo. Fexe ba récupérer njaboot gi ñu ñeme la di waxtaan ak yow ci lépp moo gën nga mel melokaan woo xam ne ñëpp lay daw. Rawatina nga dem ma nekk mag. Bari na ci mag, maanaam kilifa yoo xam ne bu nekkee mag kenn du leen jege, ndax ba nuy ndaw ban toll ci seen digg doole ñemelu woon seen i doom seen jëmm. Bu demee ba tële nag doom yi di leen daw ngir lan? Ngir paa bi daa naqari deret wala paa bi nangam nangam. Kon diggante Ismaayil ak Ibrahim ak cofeel ak alaaka dox na ci seen diggante ñoom ñaar. Waaye bokk yi, beneen jàngat bi mooy ya bunayya inni ara fil manam anni asbahuka, lu mu ca teg, fansur ma sa tara. Loo yilif yilif doom ji, dee ko laaj xalaat. Ibrahima ndax bu fekkoon na dafa xëy rek suñ borom wax ko na ko rayal Ismaila, mu jékki-jékki daas paaka bi jubali Ismaila, Ismaila daanu waqe daw, danaan duma ko fi xaar ñu may rey. Waaye gis nga lim def, ndax it bu dikkoon rek jël paaka yi bëgg koo rey, xaqante du am ankay. Waaye dana ko yow Ismaila, sama borom kat daf maa diggal ma rey la, lu ci sa xalaat? Fansur ma sa tara mooy lu ci sa xalaat. Lan mooy ci sa xalaat? Diisoo naag foofu. Kon diisoo dafa baax. Loo yilif kër gi, yilif penc mi, yilif mbooloo mi, del diisoo. Naqari dareet bokk yi yorub kër. Loo naqari naqari dareet ba doo diisoo kenn, njaboot gi nga xam ne yaa leen bokk jur indi leen ci biir kër gi, doo ci waxtaan ak kenn. Lu ma neex a fi am, ku ko mënu nga génn kër gi, nga def nangam ak nangam. Bés bu ne da nga gis lu la naqari ci biir kër gi, ca koo génn bu ëllëgee mu ñëw, ndax boo faatoo mu ñëw, am na ca wàll day ci miraas ma day doon. Kon doom ak baay, baay ci boppam dafa war di diisoo ak doom. Fansur ma sa tara, yow Ismaila, lu ci sa xalaat? Kon baay war nay woo doom naan ko dew nangam ji dama ko bëgg a def, kon lu ci sa xalaat? Waaye li xew jamono, kër gi maa ko moom, penc mi maa ko yilif, lu ma neex laay def, lu ma neex laay wax, li ma wax ku ko mënul nga génn nga dem, bisa ngi ñëw li nga wax kenn du ko def, ca loolu naqari nga am sa kër. Kon war nañ cee jàngate mooy doom ak baay ñuy diisoo. Beneen bi ci des mooy muñ. Bokk yi, àdduna dañuy muñ. Ismaayila lu mu wax, sa tajiduni insha Allah min as-sabirin, da nga ma fekk ma bokk ca way muñ ya. Kon nit ki lu ko natt nattu am nattu dal, lum am ay problème, lum ay jafe-jafe-jafe, bokk yi na boole muñ. Muñ lu ko ëpp doole amut. Àdduna fi mu toll, ku dul muñ da ngay am problème. Ñaar rek a fi des ci àdduna, du ma faral mukk di dañ di ko wax, mooy nangu dogal ak nangoo muñ. Ku nanguwul dogal ci fér-fér yi ngay dëkk, ku nanguwul muñ ci problème ngay dëkk. Faaw kon àdduna fii fi ñu toll nii, faaw nit ñi di nangu dogalu bi Yàlla ba noppi di nangoo muñ. Ku nanguwut a muñ ci problème ngay dëkk, ku nanguwut dogal ci problème ngay dëkk. Ca Ismaayila bi muy wax baayam na ko insha Allah satajiduni mina sabirin, 15 at la am, bokk yi. Loolu moo ci gën a yéeme. Kon war nañ teen jàngate mooy nani muñ cay jël Yàlla di ko dimbali ko Te di ko tàllal suñu loxo, di ko ñaan, ci xam ne lu xew Yàlla, lu am Yàlla, lu xew Yàlla. Doomu aadama mënu dara, amul dara, amul kàttan. Bala nga ko xam, bala nga xam ne doomu aadama tële, cay ban tëre ko ci jaag. Boo bëggee xam tële ak doomu aadama, wala ba mu dem rek ba am as feebar bu ko dal, fu ne dana fa jëm, sëriñ bu mu xam dana fa dem, docteur bu mu xam dana fa dem. Yàlla mi man sañ ca kenn du ko wax lu tax, moo ko teg loola. Kon bokk yi, na ñuy muñ dogal yi cay nangu, na ñuy muñ métit yi ak nattu yi cay nangu dogal yi. Ku ko du def ci problème ngay dëkk. Beneen bi ci des mooy nattu njaboot. War nañ koo jàng ci diggante Ibrahima, Ismaïl. Yàlla daf ko natt am benn doom képp doo bokk yi. Yàlla nee na reyal sa doom ji. Lu ko gën a métti, benn doom, dund nga 86 at soog di am benn doom. Yàlla ne la yow mii reyal sa doom ji. 86 at nga dund ko am benn doom, Yàlla rey loola ko. Lu gën a rëy la boobu nattu? Kon nit day nangu nattu njaboot. Njaboot nag ku leen jaboote gis am ci lu la neex, am ci lu la naqari. Rawatina fii jamono ji toll, njaboot gii ñu toll, njaboot gi fii mu toll ni ci jamono ji ñu toll, ku munta muñ nattu njaboot ci problème ngay dëkk. Ku munta man ñettu njaboot ci génn njaboot ngay dëkk. Ndax njaboot gi ñëpp mënuñoo maasee jub bu leen Yàlla jubalut. Ñëpp mënuñoo maasee yem benn jukko. Kenn kii day yor jukko bii, kii jukko yor jukko bii. Da ngay xam ne ñëpp yow la ko Yàlla war. Yàlla mi la ko jox, bu ko neexoon doo am benn doom. Yàlla mi la ko jox, bu ko neexoon doo am benn doom. Bay am koy xajjee ko dul xajji. Kon na ñuy muñ nattu njaboot. Ku Yàlla wërsëg la ay doom, lu doom yi mel ak nu mën a mel, xam na lii Yàlla moo la ko nattoo, na nga ko muñ. Kenn ko ci nekk nga jéem koo uuf. Kon na ñuy muñ nattu njaboot. Kon borom kër yi ak soxna yi, njaboot gi leen Yàlla dénk, ay waay, dee leen jéem a muñ tey muñ nattu yi ci am. Ñu jub, sant leen ko Yàlla. Ñu dëng, jéemee la jubbante ci xam ne Yàlla moo la ko jox. Loolu rek moo ci am. Kon war nañoo jàng ci diggante Ibrahima ak Ismaïl mooy nattu njaboot. Waaye war nañ ci jàngate mooy jëf ju baax, mujj ga ci lu baax rek la jëm. Wal aqibatu lil muttaqin, wal aqibatu lil muttaqin. Inna kadhalika najzi al muhsinin. Lan la ko Yàlla fayee? Wa fadaynaahu bi sibhin azim. Tër bay waajara Ismaïl, Yàlla yónni Jibril mu indim xar, naka bu paaka bi dawee sa tur far ca al malawul a'la. Seydina Jibril indi xar mi teg. Ibrahima rey na xar yi ba noppi, jàpp na Ismaïl la rey. Bi mu wëlbati koo gis Ismaïl ne alhamdulillah. Seydina Ismaïl ne alhamdulillah. Seydina Jibril ne alhamdulillah. Xar mi ne alhamdulillah. Mbokk yi, jëf ju baax ju mën a doon rek, suñu borom day am lu mu wootee. Wa fadaynaahu bi sibhin azim. Moo waral lu ndigal li métti métti, mbokk yi, jëfal rek. Kon taalibe beeg sëriñ bi, lu ndigal li métti métti rek, jëfal rek. Diggante baay beeg doom ji, lu ndigal li métti métti rek, jëfal rek. Boo jëfee ca Yàlla rek tax, mbir résultat ba mi ngi ñëw. Loolu it nan ci bàyyi wala xel, muy jàngat bu am solo. Moo tax ci diggante Ismaïl ak Ibrahima ci la ko Yàlla wërsëgal Isxaqa. Beneen soxna si jur ko, soxna si ko jur sëy naa ak moom lu mat 80 at ak nangam sax, daanaka amul doom. Bi aawa bi amee doom, bi ñaareel bi amee doom la aawa bi soog di am doom. Moo waral mooy wax góor ñi, ku takk soxna benn at, ñaari at amoo leen bant, demal wuti ñaar. Boo amee ñaar, ñaar, ñett yoon amul, demal wuti ñett. Boo amee, demal wuti ñeent. Masna wa sulaasa wa rubaa. Benn, ñaar, ñett, ñeent. In xiftum al, bu ngeen ragal, ni ko al aaya ji waxee sax, bu ngeen ragalee maandu seen diggante soxna, ngeen yem ci benn. Kon góor day maandu. Waaye nag fexe leen ba bu ngeen amee benn, am 2 at, 3 at amoo leen am ak njaboot, wul leen beneen teg ca, wul leen beneen teg ca. Wa kawaa'iba, ay jeeg, atraban day maase. Ay jeeg dañuy maase ci kër bu bëggee kër ga neex. Waaye jeeg yi magante, doom yi magante, fër fër ak kër kër rek a fay xew. Mbokk yi, kon bi ci mujj nag mooy natija bi nga xam ne moom lañ ko suñ borom jox, muy natija bu am solo, mooy nangoo gi Ibrahima nangoo topp Yàlla, Ismaayila nangoo topp baayam. Am na ci natt gi ko suñ borom natt, natija yi mu ko jural mooy ba àddunay tukki ñuy joobe Ibrahim, di joobe Ismaayil, suñ borom wërsëgal na ko Isxaaqa, barke di wàcc ci ñoom, dégg nga, ak sët yi ngay gis yëpp, zurriyat yonante yu baree bari, sëti Ibrahima ak Isma moom la doon. Loolu rek kon doy na natija. Yal na nu Yàlla dafa dégg ak topp. Ñuy fàttali bokk yi ne leen dimanche la bisub Tabaski, ñuy sàkku ñu teel a ñëw ci jumaa ji. 9 waxtu nañu fekk ñu def li ñuy def, mën a delluwaat ci kër ya, bañ a naaje. Kon yal na nu Yàlla defal dégg ak topp.
Ñi ngi baalu aq ñëpp, di leen baalu aq. Wa kun mu'isan lana min sharri zi hasadin ma sharri fammin wa sharri al-ayni ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri al-khalqi idihim wa ma jinni wa sawati summi ya Allah. Tawil lana umrana, sahil lana badan, wa habna rusda wa tawfiqa ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudir bina qabla al-wusul lana ya Allah ya Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab, wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum lisa'iril muslimin, amin.